Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokk yi, noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom rekk. Moom moo yeyoo ak jaamu, deesu ko boole kenn mbaa lenn ci jaamu giñ koy jaamu. Di seede ne moom moo yónni Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam, waral si ñun ñu topp ko. Ñu di ko ñaanal Yàlla na jàmmi Yàlla ki xéewalam ak ki barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak waa këram ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ilaa yawmi diin. Di dellu si ci téere bi di Tanbihaat ala ahkaam taxtassu bil mu'minaat, di atte yoo xam ne jigéenu jullit ñi ñoom ñoo ko jagoo, bu alcheikhu al allaama Salih ibni Fawzan al Fawzan xafidahu llahu taala dajale, mu di dajale bu ama ama am solo. Kenn ku nekk ci jigéenu jullit ñi waru koo réere, waaye comme nañ ko waxee woon, yamul ci jigéen ñi rek, waaye même góor ñi war nañoo xam atte yu mel nii awalan, ndax yenn yi donte ne dafa tuddee téere bi ne jigéen ñee ko jagoo, am na ci yoo xam ne góor ñi dañ ciy dugg ci ay atte, waaye même bu dul loola, li tax góor war koo xam mooy mu jottali ko, ndax xam-xam la, commencé ko ci njabootam, waaye mu nekk loo xam ne xam-xamu diine la bu ñuy jottali, xam ne xam gi mu koy xam jaamu Yàlla la ak jottali bi mu koy jottali, moo xam concerné na ko wala concerné wu ko. Ñu nekkoon ci bunt bu ama ama am solo nag ci façon yi deret yi nga xam ne moom jigéenu jullit bi daf koy dab, benn bu ci nekk am àtte yu ci aju. Ñu tàmbalee woon ko ci deretu mbaax, ñaareel ba di deretu njureel, ñetteel ba lii di al istixaada, di loo xam ne du mbaax waaye dafay jokkaloo yenn saay ak mbaax, waaye nekk loo xam ne du lu regle ci jigéen. Benn bu su nekk am ay àtteem ñu taxawoon ci. Ngir jeexal buntu bi, al Cheikhu Saleh xafidahu llahu taala daf ko tëjee benn masala bu ama ama am solo boo xam ne bariwaat na lu ko nit ñi di laajte, wala bariwaat na sax lu muy xew te muy nekk lu rëy rëy rëy, li ñuy tuddee al ijhaad. Ci bi mu waxee xukmul ijhaad, al ijhaad mooy avortement ak li nga xam ne moom mooy yàq ab ëmb, gannaaw ba nga xamee ne borom bi tabaraka wa taala dogal na ci ndaw si lii di ëmb. Lan mooy àtte ci di dox ci di dind ëmb boobu ak di ko jéem a yàq? Lañuy tuddee avortement, lan mooy àtteem? Mu wax ne: ayyatuha almuslima, innaki mu'tamanatun shar'an ala ma xalaqa allahu fi raximik min alxamli fala taktumih. Qala allahu azza wa jal: wala yaxillu lahunna an yaktumna ma xalaqa allahu fi arxamihinna in kunna yuminna billahi wal yawmi al axir. Mu jiital ci ne yow jullit bu jigéen bi, war ngaa xam ne Yàlla subhanahu wa taala dala dénk, wóolu la ci la mu def ci sa butitu njureel, maanaam sa biir boobu lépp lu ci nekk Yàlla, maanaam yow responsable nga ci, dees la koy laaj. Ba sax di ko nëbb sax Yàlla da koo tere woon, ba mu waxee ne du dagan ci ñoom.
Ñi gëm Yàlla mukk ñuy nëbb li Yàlla bind seen biir, maanaam ñuy nëbb ab ëmb. Fekkee ne Yàlla dafa dogal ci ñoom ëmb, waruñu koo nëbb, ndax daa am ay atte yu ci aju. Mu ne ndéem ñu gëm Yàlla lañ, gëm àllaaxira. Kon jullit bi li mu war a njëkk a xam mooy ne gëm gi mu gëm Yàlla subhanahu wa taala, gëm àllaaxira, dafay waral ci moom lépp lu muy def na dellu ci diineem, na dellu ci lan la ko Yàlla subhanahu wa taala sant ak lan la ko yenenteem sallallahu alayhi wa sallam digal. Wuteeg jullit ñu bare bare tey ci kaw suuf, lépp lu ñuy def ñoom daal lañ say xool rek mooy ndax mën naa ko def wala mënuma ko def, di xool li jamono ak li dox ci jamono, waaye duñu dellu ci seen diine, duñu dellu ci seen diine, ndax seen diine may na leen ko wala mayu leen ko, loolee ñuy bëgg a def. Ba tax na mu ne wala taxtaali ala isqaatihi wa taxallusi minhu bi ay wasila. Du dagan nee na ngay jéem di nas ay pexe. Al ixtiyaal mooy ngay teg ay pexe, ngay nos ay pexe ngir looli Yàlla subhanahu wa taala def ci sa biir nga yàqu ko. Mu ne fa inna Allah subhanahu raxasa laka bil iftaari fi ramadan ida kaana alsawmu yashuqu alayki fi xaalati alxaml aw kaana alsawmu yadurru bi xamlik. Mu ne Yàlla subhanahu wa taala dem na ba teggil la ay jaamu Yàlla, lu si mel ne ngay dog ci weeru koor, bu fekkee ne rek ëmb boobu nga ëmb dafay diis ci yow, nga koy booleeg woor wala mu lay lor. Yàlla subhanahu wa taala ngir sàmm loola mu dogal ci yow tax na mu lay bàyyiloo ay jaamu Yàlla, am na la mën ngaa dog. Mu ne wa inna ma shaa'a fi hada al ASR min amaliyat al ijhaad amalun muharram. Mu ne li nga xam ne siiw na ci sunu jamono ji te mu bari lool ci di def ay opération ngir yàq ab ëmb ak dindi ab ëmb, li muy bari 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 bari, nee na lu xaraam la ci diine. Bal yamul rek ci xaraam, waaye ci bàkkaar yi gën a mag la bokk, ndax dinañ ci ñëw léegi. Yeesaay dafay yegg ci jël àttey faat bakkan, jël àttey faat bakkan, te loolu yi bokk ci bàkkaar yi gën a mag ci diine. Waaye ñu xam fii ne moo xam ci commencement ëmb bi la, wala même bu demoon sax ba ëmb booba sori lool, maanaam ruu dugg sax, ñaar yépp a xaraam, waaye araam gi dafay wuute ci taram. Maanaam nga def ko ci étape yi gën a sori ci ëmb bi moo gën a xaraam lool, ndax mën naa yegg ci faat bakkan. Waaye même nga def ko ci ba ëmb bi di tàmbali, ñaar yépp a xaraam. Dinañ ci ñëw ci ak yaatal. Moo tax mu ne wa ida kaana alxamlu qad nufixat fihi ruux wa maata bisababi alijhaad fa inna dalika yuctabaru qatlan linnafsi allati xarama allahu qatlaha bi gayri xaq. Mu ne bu fekkee ne ëmb bi dem na ba ruu am sa, mu commencé di dund, te loolu waxoon nañ ko fii. Loolu kañ mooy bu ëmb bi amee 4 weer, comme ni mu ñëwee ci xadiis Ibn Mas'ud, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral mu waxee ne xaddathana as-saadiqu al-masduq inna ahadakum yujma'u xalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa thumma yakunu alaqatan mithla dhalik thumma yakunu mudghatan mithla dhalik thumma yunfaxu fihi ruux. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kenn ci yéen ni borom bi tabaraka wa taala di dajale am mbindam ci biiru yaayam, mooy dafay nekk 40 jours yoo xam ne nutfa la, toqub maniyu, maanaam rapport sexuel bu amee Yàlla subhanahu wa taala dogal ci loolee ab ëmb, nutfa boobu muy toq mani yu boobee dina def ci biiru ndaw si 40 jours. Mu ne thumma yakunu alaqatan mithla dhalik. Bu jógee ci étape boobu tuxu ci beneen étape bu ñu naan alaqa. Alaqa nee na li tax ñu tuddee ko alaqa ndax dafay commencé di wékku, am fu muy wékku ci butitu njureelu ndaw si ci arrahim. Yeneen 40 jours ci étape boobu lay toll, muy deuxième 40 jours. Mu ne thumma yakunu mudghatan mithla dhalik. Troisième étape bi muy troisième 40 jours yi ci lay nekkee mudgha, muy suux, suuxu yàpp. Forme bi di commencé di, maanaam muy commencé di formé wu ci troisième 40 jours boobi, muy troisième étape boobi ci lañ ci def ruu, muy 4 mois. Ndax 40 ak 40 ak 40 muy 120 jours, muy 4 mois. Kon bu xësee ba am 4 mois, Yàlla subhanahu wa taala dafay yónni malaaka bi, comme ni ñëw ci xadis boobee, thumma yursalu ilayhi al malak, dafay yónni malaaka bi ci ëmb boobi. Am na ci malaaka yi malaaka yoo xam ne la leen Yàlla subhanahu wa taala dénk mooy li jigéen ñi di ëmb, ba rekk seen liggéey. Malaaka bi bu ñëwee lan lay def? Wal si ruu ëmb boobu dal di am ruu, muy commencé di dund ak lam koy digal, comme ni mu ñëwoon ci xadis boobu ni ñu ko leeralee woon. Waaye ci liñ ci jublu fii kon foofa la ruu gi di tàmbalee, mu nekk loo xam ne bakkan la buy dund. Mu ne bu fekkee ne kon avortement bi foofa la ko defee, loola yu'tabaru qatlan lin nafs, dañ koy àttee àtte rey bakkan ci lislaam. Moom rey bakkan buy dund ci kaw suuf, doomu aadama bu deretam ñoŋ nga xam ne kenn waru koo faat, mu faat ab bakkan buy dund ci kaw suuf, ñoom ñooy am àtte. Mu ne wa rattaba ala dalika ahkaam almasuliya aljinaiya, ba tax na bu defee loolu bépp àtte buy aju ci faat bakkan di crime boobu, moom ndaw si loolee da koy topp min xaytu wujubi diya. Bu fekkee diya sa war, maanaam dafay fay diya ala tafsilin fi miqdaariha, ci atte yi aju ci loolu, maanaam ci ak faram-fàcce ci téere fiq yi. Waaye liñ ci jublu fii mbokki jullit yi mooy mu xam ne dafa jël atte rey bakkan, te rey bakkan lu Yàlla subhanahu wa taala rëyal la ci téereem bi, rawatina ki rey bakkan te tay ko. Wa man yaqtul mu'minan mutaammidan, Yàlla subhanahu wa taala dafa ne fa jazaauhu jahannam xaalidan fiha wa gadiba allahu alayhi wa laana wa aadda lahu adaban azima. Maanaam comme ni ko Cheikh Saleh Muhammad ibnu Saleh al-Uthaymin rahimahullahu taala di waxee ne ci alquran néew na bàkkaar boo xam ne Yàlla dajale na ci tëkku yi yëpp mu wax ci faat bakkan, daanaka doo ko fekk ci alquran. Tëkku yi mu wax yoon yi yëpp dajale ko ci benn aaya, doo ko fekk ci benn bàkkaar lu dul bàkkaaru faat bakkan. Te mooy lan? Yàlla dafa jiital ne fa jazaauhu jahannam, kook fan la jëm ëllëg? Sawara si jahannama mooy fayam. Yàlla teg si ne xaalidan fiha, daf fay sax dàkk, te foofee sax ba liñ ci jublu mooy daf fay yàgg lool. Ndéem ci ngëm Yàlla la faatu, dina mës a génn sawar, waaye dafay yàgg lool lañ ci jublu, xaalidan fiha. Mu ne wa gadiba allahu alayhi, Yàlla da koy mere, wa laana, Yàlla da koy rëbb. Ñeenti mbir ci lan? Ci faat bakkante tey ko. Kon mu ne bu fekkee ne ki def avortement bi ci jamono yooyu la ko def, maanaam gannaaw bi ëmb bi amee ruu, te mooy bu xësee ba am 4 mois, dafay jël attey faat bakkan, waliyadu billah. Mu ne waqad samma ba'du al-ulamaai hada al-amala bil mawudati sugra. Moo tax sax yenn boroom xam-xam yi tuddee jëf ju ñaaw ji Mu tuddee ko al mawudatu sughra, maanaam rey sa doom muy dund, ndax loolu ceddo yi dañ ko daan def bu jëkk. Yàlla mi waxee si alquran wa ida al mawudatu suilat, dañ daan am doom ju jigéen, bëgguñu woon am doom ju jigéen, bu ñu amee doom ju jigéen dañ koy suul muy dund, waliyaadu billah, dañ ko daan rey. Yàlla ne ëllëg yawmal qiyaama bakkan booba ñu reyoon dañ koy laaj, waaw yow lan nga defoon ba ñu rey la, lan moo doon sa bàkkaar? Innocent, deful dara, yow nga rey ko. Yàlla dina ko laaj lan moo taxoon ñu rey la. Nee na kiy yàq ab ëmb, maanaam kiy def avortement fekk ruwa nga sa, wa'dun sughra la def, wa'dun asghar, mawudatu sughra, maanaam dafa faat bakkan fekk muy dund. Moom mooy bu ndaw bi, bu mag bi mooy bi ceddo yi daan def bu jëkk te Yàlla wax ko ci alxuraan bii ñu koy tuddee faat bakkan fekk muy dund. Mu ne loola tax ki nekkoon mufti bu jëkk, ñu ko naan Muhammad ibn Ibrahim Ali Cheikh, dafa tuxal fi fatwa ci loolu ci majmu al fatawa am, mu ne amma sa'yu li isqaati alxamli fala yajuz dalik ma lam yataxaqaq mawtuhu, fa in taxaqaqa dalika jaaz. Nee na bépp jéego bu ñuy def ngir yàq ab ëmb, ngir avortement, xamal ne daganul feek maanaam lu dul ne la mu ëmb dundatul, maanaam bu xësee ba am ruu, ñu xam ne léegi ëpp na 4 mois li mu yor mi ngi dund. Bu demee nag ba la ne ci biiram moom dee, maanaam doom ja dee ci biir bi, bu ba dagan na mu def opération daal di koy génne, dagan na bu booba. Dina ñëw tamit ci yan cas wala ban cas boo xam ne sharia maye na ci ndaw si def avortement, te muy cas bu ñu xatal lool, dinañ ci ñëw, waaye bu dul lool dafay xaram. Mu tuxalaat beneen fatwa ci hayat kibaar al ulama, muy mbooloom boroom xam-xam yi gën a mag foofee ca Makka, te bi ñu dajee point yi lañu dëppoo ci masala bi, maanaam laaj bi ci wàllu avortement lan lañ ci wax. Awalan, la sa jiitu dañ ne la yajuz isqaatu alxamli fi muxtalifi maraxili illa li mubarririn sharciyin fi xududin dayiqatin jiddan. La sa jiitu mooy ne du dagan ñuy yàq ab ëmb, di def avortement. Ëmb boobu moo xam ci mboolem ay état bam, moo xam ci commencement ëmb bi la wala bu demee ba avancé, lu dul nee na lu dul li mubarririn shar'i, lu dul loo xam ne sharia maye na ko ci ay kaa yu xata xata xat. Dinañ ci ñëw yan charte moo war a daje ci loola dagan. Ñaareel bi mu ne ida kaana alxamlu fi tawr al awwal, bu fekkee ëmb bi ci étape bu njëkk ba la toll, muy 40 jours yu njëkk yi ma la waxoon sànq, wa hiya muddatu al arbain, wa kaana fi isqaatihi maslahatun shar'iyya, te dind boobu mu koy dindi moom ndaw si ak avortement bi muy def ci étape boobu am maslaha boo xam ne sharia maye na ko, comme fekk aw lor, aw daf'i darar, comme loola mën koo fegal aw lor goo xam ne gu dëggu la, gu nar a am, te loolu dinañ ci ñëw. Bu boobaa jaaza isqaatuhu, boobaa dagan na mu def avortement bi, dagan na mu dindi ëmb boobu. Mu ne amma isqaatuhu fi hadihi al mudda, bu fekkee ne rek da koo bëgg a dindi rek ci jamono jooju muy 40 jours njëkk yi, xashyata al mashaqa fi tarbiyati al awlaad aw xawfan min al ajzi an takalifi maichatihim wa taclimihim aw min ajli mustaqbalihim aw iktifaan bima lada zawjayn min al awlaad fa gayru jaiz. Ci xaala yi yëpp du dagan. Te mooy lan? Bu fekkee ne rek nee na moom ndaw si ba mu yëgee ne ëmb na ci 40 jours yu njëkk yi bëgg na koo dindi, te la tax mu bëgg koo dindi nee na Maanaam diisaayu ëmb, maanaam coono yam nar a daj la xalaat, coono yam nar a daj la xalaat, wala sax nee na dafa ragal ne mënu koo dundal, maanaam dépense yi aju ci ëmb ak wasin ak nàmpal ak yor xale, nee na moom daal dépense yooyu mënu ko, wala xale bi bu juddoo wàllu njàngam ak yar ko ëllëgam ak loolu lépp mu def ko ci boppam ba ne loolu mënu ko ba tax mu koy dindi, boobaa du dagan. Te lii cheikh bi di wax fii wala lii di borom xam-xam yi di wax fii, lajna bi xeet kibaar ulama, li muy wax fii yenn saa dafay nekk ci ay boppi jullit, maal asaf ay jullit ñuy xalaatee noonu. Wax na fi sax ba ne iktifa lada zawjayn min al awlaad bima ladayhim min al awlaad, naan ne am na si ñoo xam ne bu ñu amee ñaari doom ñett ne doy na, ñaar doy na wala ñetti doom doy na. Xalaat yu mel nii di ñëw ci seeni bopp ne man mënatuma ko, kon dama koy dindi, waliyaadu billah. Te nee na bu boobaa du dagan, ndax kook Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko bind te moom moo ko yor. Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko bind, ban dayo nga am ba di dindi loole Yàlla subhanahu wa taala def. Ñetteel bi, laa yajuuzu isqaatu alxamli ida kaana alaqatan aw mudga. Loolu mooy étape bu njëkk bi. Bu tuxoo dem ci beneen étape bi, te mooy mu nekk alaqa, muy deuxième 40 jours yi, wala mudga muy troisième 40 jours yi, bu boobaa it du dagan, nee na lu dul xatta tuqarrira lajnatun tibbiyatun mawthuqa anna istimraarahu xatarun ala salaamati ummih bi an yuxsha alayha alhalaak min istimraarihi jaaza isqaatuhu ba'da istinfaadi kaafati alwasaa'il li talaafi tilka al axtaar. Ëmb bi bu xesee ba jóge ci première étape bi ba dugg ci deuxième étape ba troisième étape, kon taxul ñuy wax boobu lay gën a xaraam, maanaam ci dind ko ak yàq ko ak di jéem a def avortement. Nee na lu dul ci charte yi ñuy bëgg a wax, muy ñetti charte yoo xam ne faaw feek dajewul du dagan. Charte ba sa jiitu mooy taxaququ alxatar ala ummi aljanin ida istamarrat fi lxaml, maanaam mu wér mu bir ne moom ndaw si dundam mi ngi ci danger, dundam mi ngi ci danger bu fekkee ëmb boobu dafay woy continuer, dundam nekk loo xam ne dafa menacé wu ci ne ëmb boobu mën na koo jural mu faatu bakkanam, mën na koo jural bakkanam. Te loolu nekk loo xam ne ñaareel, te mooy ñaareelu charte bi, an yakuna dalika bi taqriri tabibayni muxtassayni thiqatayni fa akthar, comme ni ko Cheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullahu taala di wax. Dafay nekk rapport boo xam ne lu mu néew néew ñaari médecin yu wóor yoo xam ne loolu mooy seen spécialité, te ñu nekk ñu wóor, ñoo koy wax ne ndaw si lii bu continuer ak moom bakkanam xaj na ci lu leer. Ñetteelu charte bi, istinfaad kaafati alwasail li talaafi dalika alxatar, maanaam mboolem moyen ak yoon wu ñu mën a jaar ba muccal ko amatul lu dul rek ñu dindi ëmb bi. Bu ñu amee weneen yoon dootul dagan. Bu fekkee ne nag buntu yépp tëju na, def avortement rek moo sës ngir muccal bakkanam, charte yi ñetti charte yi daje, bu boobaa ci lay dagan. Kon mu dellu ca lañu waxoon ci kaa boo xam ne bu ñu xatal lool la, du daf koy neex rek moom ndaw si wala mu neex boroom këram nga ne danga koy def.
Ndax crime la bu rëy rëy rëy, bàkkaar bu mag a mag la, darura, maanaam li ñu naan nécessité ak lu nécessaire loo xam ne moo ko mën a waral. Même charte yi ak liñ koy wax yëpp, am na sax même borom xam yu ko mayewul. Su mel ni al-allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala dafa dem ba ne bu ëmb bi soree te ruu ne sa, avortement boobu ngay def ak yàq ëmb bi rey bakkan la, te kenn du rey bakkan ngir sàmm bakkan. Dañ koy bàyyeeg moom, bu Yàlla subhanahu wa taala dogalee mu wasin loolee mucc, bakkan ba mucc, alhamdulillah. Bu Yàlla subhanahu wa taala dogalee bakkanam yem fa, muy loolu. Loolu am na ñu ko wax ci borom xam yi, waaye dama la nettali fii borom xam-xam yi muy hayat kibaar ulama, ñetti charte yi nee nañ bu dajee mën na koo def. Kon ci ngay déggee ne kon mbir mi du lu woyof, mbir mi du loo xam ne lu woyof la, lu woyof la. Ñeenteel bi mu ne baada altawr althalith wa baada ikmaali 4 ashhur lilxamli la yaxillu isqaatuhu xatta yuqarrira jamcun min alatibaa almutaxassisin almawthuqin anna baqaa aljanin fi batni ummihi yusabbibu mawtaha, wa dalika bacda istinfaadi kaafati alwasail li inqaadi xayaatih. Te mooy tënk li ñu waxoon sànq ne mooy bu xësee ba mat 4 weer dootul dagan muy xalaat ci dindi ëmb boobu wala muy def avortement, lu dul ñetti charte yi ma la wax léegi daje ci, muy ay médecins yoo xam ne yu ñu wóolu lañ, di nekk ay spécialiste, wax loolu mu nekk lu leer, te amatuñ benn wasila pour muccal ko moom ndaw si lu dul ñu dindi ëmb boobu ci lay dagan. Bu dul loola du dagan. Ci ak tënk mu ne ñëw na ci téere al-allaama Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala, te mooy addima altabiiya linnisa, addima altabiiya linnisa bu Cheikh al-allaama Ibnu Uthaymin, mu ne annahu ida qasada min isqaatihi itlaafahu fa hada in kaana bacda nafxi ruux fihi fa huwa xaraamun bila rayb, liannahu qatlu nafsin bigayri xaq, wa qatlu nafsi almuharrama xaraamun bilkitaabi wassunnati wal ijmaa. Te mooy borom xam leen wax waxoon léegi ne moom mayew ko ci benn kaa moom. Nee na bu xasee ba am ruu, ëmb bi bu xasee ba am ruu, te mooy 4 weer yi mat, dafay araam ci loo xam ne nee na amul benn sikki sàkka, ndax bu boobaa faat bakkan la, te nee na faat bakkan ci lu dul dëgg lu alquran araamal la, sunna araamal ko, consensus ci boroom xam-xam yi dëppoo ne lu araam. Mu tuxalaat jëlee ci alxaafid ibn aljawzi rahimahullah ci téere bii di Ahkaamu Nisa. Am na ab téere boo xam ne dafa jagoo ci atte jigéen ñi, maanaam lépp loo xam ne jigéen ñi ñoo ko jagoo ci ay atte, moom la dajale ci téere boobee di téere bu mag bu am solo. Mu ne lamma kaana mawducu nnikaax li talabi alwalad wa laysa min kulli almaai yakunu alwalad, fa ida takawwana qad xasala almaqsud, fa tacammudu isqaatihi muxaalafatun li muraadi alxikma, illa annahu in kaana dalika fi awwali alxamli fa qabla nafxi alruuxi fihi ithmun kabir, liannahu mutaraqin ila alkamal wa saarin ila altamaam, illa annahu aqallu ithman min alladi nufixa fihi alruux, fa ida tacammadat isqaata ma fihi alruux kaana ka qatli muminin. Qaala taala wa ida almaw'uudatu su'ilat, ila axiri kalaamihi rahimahullah. Te lii dafay tënk lañu waxoon sànq ne Yàlla subhanahu wa taala ci ni mu bindee doomu aadama yi, moom moo def lii di jokkoo diggante góor ak jigéen mu nekk sabab ci la muy dogal ci ndaw sa, ci lay nekk ci biiram ci ak xereñteem moom borom bi tabaraka wa taala. Ne bu fekkee nag fa ëmb ba di tàmbalee la, avant ruu di sa nekk, Def ko muy yàq ëmb boobu, bàkkaar bu rëy la, bàkkaar bu rëy la. Waaye nee na fa muy gën a ñaawee nag ak fa muy gën a rëyee mooy gannaaw ba fa ruu amee ba noppi, gannaaw ba ruu amee ba noppi. Nee na di ko jéem a def ci jamono jooju mi ngi mel ni rey ab jullit buy dund ci kaw suuf, wa qatli mu'min bi Yàlla wax ci alquran, wa man yaqtul mu'minan mutaammidan, nee na ñoo yem. Nee na Yàlla waxaat ne wa ida al mawudatu suilat, bakkan yooyu ñuy faat fekk ñuy dund ëllëg yowmal qiyaama bu leen Yàlla di laaj bi ay dambin qutilat, waaw ban bàkkaar ngeen defoon bañ rey leen. Ndax yow yaay dundal, yow miy xalaat ndax bakkan bii bu juddoo duma ko mën a yore, duma ko mën a dundal. Loolu xalaatu yéefar yi de, ñi gëmul Yàlla subhanahu wa taala ñoom ñooy xalaate noonu. Wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala Allahi rizquha, amul lenn luy dukkat ci kaw suuf lu dul ne Yàlla subhanahu wa taala moo koy wërsëgal. Kooku Yàllaa koy wërsëgal, du yow yaa koy wërsëgal. Yow sa jëmmi bopp mënoo wërsëgal sa bopp, Yàllaa lay wërsëgal. Waaye xalaatinu yéefar yi, comme ka waxoon ci ñoom ne fii ak 2050 population mondiale bi maanaam dootu, maanaam économie bi dootu leen mën a Bill Gates milliardaire boobu nga xam nee na foog ñu indi ay yoon yoo xam ne dañuy wàññi population yi, ndax fii ak 2050 dootuñu mën a dund fi. Ci lañ defee seen pexe yi ngeen gis yëpp, moom dañuy indi la ay feebar ak ay yóbbu ay bakkan yu baree baree bari, te nee na corona bi nii ko gën a garaaw mi ngi ñëw. Ñoom ñooy Yàlla subhanahu wa taala, ak ñoom ñoo yor monde bi di def lu leen neex, ñoom ñoo bind mbindeef yi, ñoo leen di dundal, ñoo leen di wërsëgal. Loolu xalaatinu yéefar la. Moo tax Cheikh Saalih xafidahu llahu taala mu ne fattaqillah ayatuha almuslima, kon na nga ragal Yàlla yow jullit bu jigéen bi, wala taqdami ala hadihi aljarima, bul xalaat mukk di def crime bu mag bii nii di avortement, di yàq ab ëmb. Crime bu rëy rëy la ci lislaam. Bul xalaat comme bul maanaam bul nekk di xalaat sax naan ay comme ña jógoon di jéem a sàkku ab loi boo xam ne li ñuy tuddee avortement médicalisé ci ay féministes yu kenn xamul, naan dañ ko war a légaliser, wala jigéen bi mën nañ ko violer, mën na ëmb te neexu ko, nangam ak nangam, seen wax yooyu. Balaa ngay xalaat ay loi yu koy maye, diine da ko xaraam. Bu dee jullit nga, ayyatuha al muslima, ndéem jullit nga, ndéem ku gëm Yàlla nga, bul xaar ay loi. Te diine dala ko tere, daf ko xaraamal ci yow. Waxuma laak nag loola bu demoon ba ñu maye ko, ñu koy mbubboo rek, dañ koy mbubboo naan ay viol ak wala ku ñu forcé ëmbal ko yu mel noonu. Waaye nit ñi mën nañ see jaaree di naan ah comme am naa droit bi léegi def avortement médicalisé nangam ak nangam, ubbi buntu fasaad, li ñu tuddee baabul fasaad, buntu yàqute. Kon nga xam ne lii lu xaraam la, crime bu mag la ci diine, li ay garadin min al agrad, ak loo ko mënti def loo nag, nee na loo ko mënti def loo. Mu ne wala tanxadici biddiaayaati almudallila, bum la nax mukk ñooñiy jóg di woote lu mel noonu, di woote naan dañoo war a am droit bi di def avortement boo xam ne bu mucc ayib la, nangam ak nangam ila axiri. Wa taqalid al baatila, ak toppandoo yu neen yooyu nga xam ne si yéefar yi lay jóge, allati la tastanidu ila aqlin aw diin, du sukkandiku ci benn dëppoo ak xel mukk, àndul ak xel, àndul ak diine, àndul ak xel, àndul ak diine. Lépp loo xam ne nii sharia dafa ñëw di ko araamal ci yow, xamal ne sag lor la àddina ak àllaaxira. Moo xam lor googu yëg nga ko wala yëgoo ko, gis nga ko wala gisoo ko, àddina ak àllaaxira. Ñaata bakkana ci faatu, ci ñaata nit ñu doon jéem a def looli, moo xam lu ñuy naan la wala lu ñu leen di jox la wala opération la, lu mën ci doon, ñaata bakkan moo ci faatu, waliyaadu billah. Ànd ak bàkkaar bu mag boobee nga gàddu saw loos, Te it ñu xam ne ndaw sa koy def ak ka ko koy defal ak képp koo xam ne sabab la ci rek ñooyam àtte, ñooyam àtte. Ka koy def ak kañ koy defal ak képp koo xam ne sabab la ngir yàq ëmb boobi ak def avortement boobi, benn àtte bi benn la. Àtte bi benn la, muy àtte rey bakkan bu fekkee ëmb la boo xam ne bu avancé la. Bu fekkee bu avancé wul la, bàkkaar bu mag la, même bu yeggul ci rey bakkan, bàkkaar bu mag la ci diine. Jullit bi war na koo wattu, war na koo sori. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.